لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqaa بفيك يا الله. يا من له الأمر، يا من لا شريك له، وسوى ما للوعد لذيك يا الله.
Tey jiital nuyoo bi ci kilifa yu tedd yi fi toog, nga xam ne ñooy kilifa yi Mbabu tey, muy Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne moo fi Cheikh Adama, ak Serigne Souleymane Guèye mi ngi ci Cheikh Mbabu, ak mboolem ñi fi teew ñëpp ak ñi fi war a teew te teewuñu fi. Noo ngi maase di leen jotli am nuyoo. Ginnaaw bu nu santee préfet bi fi teew, nga xam ne ñoo am ñoo jox tawfeex ju toll nii nu mën a am yooyu kaddu ngir ci boppam jottali leen ndigalu kilifa yi fi teew ngir itte jum dëgmal. Kon yi mboolem préfet bi ñu ngi leen di sant tey sant ak du minan. Waaw, gannaaw loolu, mboolem yéen ñi nga xamante ne bii yéen a fi teew ci kanam kilifa yii, lii nga xam ci boppam mooy li sëriñ bi wax ne nañu ko wax, mooy lii nga xam ne xalaat sees na ko tamit, loo xam ne xëy na ñi ngi ci woon, waaye daa mel ni ab liggéey la boo xam ne ak gale moo ci, waaye tàmbali woon nañ ko. Waaw, ginnaaw nag tàmbali woon nañ ko ba mu sori lool, te liggéey bi mel ni àggale moo ci des, te mel ni maanaam boo ko seet ña ko tàmbali woon rek ñoo fi nekk, ndax ki fi nekkoon doon ko digle jënn jëm la woon, su moom yóbbu na ko àjjana. Ñi fi des kon di mbooloo mi nga xam ne maanaam boo ko seet ñoo war a àggale liggéey bi. Kon foofu sëriñ bi waxee mu ittewoo nag mboolem ci boppam ñi nga xam ne ñoo bokk Mbabu gépp, nañu xam ne ci boppam liggéey bàngoog yi liggéey bu jëm ci barabu Cheikh May Jama. Cheikh May Jama di taaw Cheikh Adama Guèye, dend ak sëriñ Assane Guèye mi nga xam ci boppam mooy taaw Cheikh Babou Guèye. Ñoom ñaar it ñu ngi teew nii, ndax Cheikh Adama ngi nii, Cheikh Babou ngi nii. Kon nag noo ngi soññ boobu gépp ngeen xam ne ci boppam ab liggéey nga wax ci benn liggéey gën koo ñor ci yoonu murit mbaa boog ci askanu ngeen. Kon li gën a wecc, sëriñ bi wax na ne mi ngi soññ boppam tey soññ ñëpp, tey sant nag mboolem ñi nga xam ne mooy waa daayira bi nga xam ci boppam ñoo tudde seen bopp sëriñ Cheikh Adama Guèye. Ñoom day cant gi yaatu na ci bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci ñoom, ndax lii day loo xam ne boo ko dee seet ñoo ko tànnal seen bopp, bëggal ko seen bopp, ittewoo ci boppam. Sëriñ bi jox leen ci ndigal bi leen sëriñ bi jox leen ci bopp it tàmbali baa ngi nii. Kon ku ne xam lii dal nam xel, ku ne xam ci boppam kon fañ ko bëgg a àggale incha Allah dañ ko fa àggale. Kon nag li des ci maanaam si ci wax ji dafay loo xam ci boppam ginnaaw soññe bi ak cant gi ak sant ci boppam préfet bi teew ak académie nan. Kon ci boppam li des ci liggéey bi, waaw, li des ci ndigal it mooy sëriñ bi daa wax ne li mu ittewoo mooy aju muy jot na fi ñëpp maase teew, diggante góor ak jigéen ci bopp, ñu xam ne liggéey bi dafay loo xam ci boppam loolu rek moo ci yàlla mooy la ci war. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ci bopp mboolem ñiy dégg ak ñii fi teew, tey sant ci bopp nag daayira bi, ndax ñoom seen bopp maanaam moom sëriñ Cheikh Adama yi ñu ngi leen sant bu baax, ndax yéen a xalaat lii ba bu ko sëriñ bi xalaatee yéen la wax ne ci bopp ngeen fas ko yéene àggale fa ñu ko bëggee. Kon nag yéen itam wax suñu waa ne mi ngi leen sant te leen mi ngi soññ boppam te di leen soññ te soññ mboolem Mbabu gépp nag, ak ñi nga xam ci bopp ñooy soppee Cheikh Adama yi itam, ñoom it sëñ bi neex ci bam fàttewu leen, ndax ñooy itam seen taxawaay dëgër na bu baax a baax ci lépp loo xam ne boo ko seet kër gi itti woon na ko, seen taxawaay gisees na ko ci. Kon ci boppam sëñ bi naan mi ngi leen sant te leen ñaanal te leen ci boppam. Kon fu ngeen mën a toll maanaam ci liggéey bi jëm ci kër Cheikh Adama, sëñ bi ne ma ngi ci ànd yéen, fas yéen ci boppam di soññ boppam dañuy soññ rek, te ñaan sama boppam taw feexal leen ci boppam lu waral nu mën ko àggale fa ko bëggee ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ bi sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Kon nag li des ci waxtaan bi dañuy ittoo ci boppam ñu bàyyi ko sëriñ Cheikhouna mi moo àggale ko ak li nga xam mooy la ci war lépp ci yeneen xeet yoo xamante ne bii loolu ñoo waaye dari ñoo ko xalaat. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh, jërëjëf.
Ginnaaw mbokk yi bi ñu nuyoo tey ñaanal ki nga xam ne moo fi toogal Serigne Touba, muy Serigne Mouhamadul Mountakha, Yàlla dolli ko kattan te guddal aw fanan ba li mu naal mu yeggale ko bi jaay Cheikh Khadim. Di ñaanal suñu waajur yi fi toog, muy xalifa Cheikh Adama Gueye, Serigne Cheikh Fall ak Serigne Souleymane Gueye di xalifa Cheikh Mababou. Ñoom it Yàlla dëgëral leen te yokk seenu fan ba ñu li ñu naal ci yoonu murit Yàlla yeggale ko bi jaay Cheikh Khadim.
Wax ñu nag xam naa sëriñ Cheikh Maguette wax na lépp. Li nii day ab liggéey, liggéey boo xam ne dafa amoon ñu ko sumb ba Yàlla def ñu wuy ji seen borom. Tey jii nag mu am ñu leen fa wutu, muy sëriñ Cheikh Fall mi woote ko ak mbooleem mbaabu gépp, ak mbooleem taalibe yëpp, ak mbooleem soppe yëpp. Ci loolu nag du lu fi lu bees, du luñ fi sosit, yàgg na la ko dalee ca barabu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ba yegg si fii dañu koy defar. Waaye li tax ñu koy defar du ñoom ñi fi, du ñoom, ndax ñoom lan nekk moo leen gën a lii fop. Ndax sëñ Abdou Khadre daana wax ne képp koo xam ne da ngaa am ngërëmul Yàlla ba dugg ci bàmmeel, lépp luñ lay defal la nga nekk ci bànneex moo ko gën. Kon kii nag bu fekkee ne dafa bokk ci mag ñi laxasaay woon topp Serigne Touba ba Serigne Touba gërëm ko, te ñëpp xam ne ne ku làq ngërëma Serigne Touba boo duggee ci biir bàmmeel dootoo soxla ci àdduna dara. Waaye dafa am àdduna nu muy doxe, ndax nit ku baax bu jiitu dañuy ñëw di ko si ziyaare si. Ña koy ziyaare si nag dañuy am soxla bërëb bu ñu mën a toog ba ànd ak dalu xel ba ñaan fa te barkeelu fa. Loolu moom moo waral liggéey bi. Liggéey bi nag dañ koo teg ci loxoy ay jawriñ. Sëriñ Cheikh Maguette moom mi nga xam ne mooy jawriñu kër gi, kilifa kër gi di sëriñ Cheikh Fall, jox ko lépp loo xam ne moom la ñuy liggéey muy jaar ci loxoom. Moom it mu jël rakkam, ñun ñëpp ñu topp ci ginnaaw, muy sëriñ ji liggéey moom sëriñ Bassirou Gueye mu jiite liggéey bi. Kon noonu la ñu ko bëgg a doxalee. Lépp loo xam ne nag moom mi nga xam ne jiitu na foofu fu mu ñu joxañ rek foofu la ñuy dem, ndax xam ne ne du dox ci loo xam ne amu ci kilifteef, rawatina nag ñi ko yilif bu ñu ñëwee firndeel ko nii. Kon liggéey bi liggéeyam ñëpp la. Kon képp ku ci feeñ daal na nga xam ne sa njariñ la. Képp ku ci feeñu tamit ñi ngi lay ñaan Yàlla leeral say gët bala nar a fànq ba mënoo cee jëf, Yàlla dindi la loolu. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp, di ci woo taalibe yi, di ci woo sët yi, di ci woo soppe yi. Incha Allah ab liggéey la bu jógee ci kilifa ñëw ci ay taalibe, kon amuñu sikk ne dana yegg, ndax fa mu war a jaar la jaar. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di sant ñi nga xam ne moom lañ ñu seqal commission culturelle bi ci lépp loo xamante ni moom lañ ci war a def. Incha Allah danañ ko jaare ci seen ndigal, mu jaar ci seen loxo, te danañ ci dox ci anam ba mu gën a rafete bi jaay Cheikh Khadim. Jërë ngeen jëf.